جاورت بالفرقان ربي المهين.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alxuril mayamin wa ala xayri xadimihi sil habli matin. Sëñ Moustapha Gueye ndong la rek, di taalibe Serigne Touba, dëkk ca Touba Mbacke, Daaru Salaam, bokk ci waa kër maam Cheikh Anta Mbacke, muy sama maam. Ñu jàng alxuraan, jàng lépp lu ñu war a xam ci suñ diine, muy farata ji, lépp loo xam ne war nañ ci suñ diine it ñu xam ko. Naka noonu it bañ noppee gëstu nañ ci wàllu lasraar, boole kook li nga xam ne sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala baaxe nañu ko, ñu boole kook tamit gëstu suñu wàllu àdduna, ndax suñu borom moo ne wala tansa nasibaka mina dunya, bu leen fàtte cër bi ma leen cëral ci àdduna. Loolu nag mooy ñu jàng suñu àdduna ba mën ko doxalal suñu bopp. Mbir yi Yàlla def ci àdduna, ressources yeeg lépp, ñu xam nan lañ koy jëfandikoo. Loolu mooy sabab jàng àdduna gi, nasaraan gi ak lépp. Bañ ca noppee nag, ñu doog a sóobu ci jël li Yàlla def ci ñun ak li ñu gëstu, ñu jëmee ko ci doomu aadama yi. Ndax kat Yàlla ëllëg bala moo laaj ñi xamutoon day laaj ndax ñi xamul nangu nañoo xamale. Waaye tamit Yàlla moomu suñ borom subhaanahu wa taala dafa bëgg nit ki njariñ li muy def ci moom mu koy partagé waat ci jaam ñi, waaye njariñ li mu def ci yow tamit nga koy yëgal jaam ñi, di leen ko wax. Muy wa amma bi nihmati rabbika fa hadis jooju mu waxoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moo nekk ci ñun te loolu la ñuy doxee. Bu dee wàllu googu nag, en matière de voyance et de prédiction, ñu bëri jàpp nañ ne mooy suñu fort, donte nag benn savoir la bu bokk ci savoir yi nga xam ne xam nañ ko, muy xam-xam yi nga xam ne Yàlla suñu borom baaxee nañu ko, ñu ci def loo xam ne travail bu exceptionnel la, lu exceptionnel la, parce que ñun rek ñoo am audace ak fitu yëkkati dara di ko wax publiquement te duñ ci làq-làqal dara, te loolu saa bu ñëwee noonu lay demee, muy histoire wala ay xew-xew yoo xam ne yuy ñëw ci kanam la, te dañ koy prédire, wax ne nii lay demee ak nii, te Yàlla day def noonu lay demee. Loolu nag wóolu guñ ci wóolu suñu borom ak xam ne li ñu yor lu wér lu dëggu la moo tax ñu koy def. Fu ñu koy teg ak lan la ñuy jëfandikoo, loolu nag suñu mbirum bopp la, ndax kat nit ku nekk danga war a am sa yëfi bopp yoo xam ne doo ko bokk ak kenn, yow rek yaa koy jëfandikoo. Doy na ci misaal rek prédiction yi nga xam ne defoon nañ ko avant les élections législatives et de même que présidentielle, ngeen gis ko, xam naa am ngeen vidéo yi ak lépp. Képp koo xam ne ci àdduna nga nekk, génn 28 lettres yi nga xam ne mooy alif ba Chine nga mujj génnoo ci turu wum ci manti doon, buñ ko déggee ci saasi la ñu xam kooku fan la rawaanam bokk, te lépp luy mbiru àddunaam buñ jàkkaarloo ak moom danañ ko mën a xam, muy ñu dégg turam wala ñu jàkkaarloo ak moom, lu ñu ci manti doon danañ xam ay mbiram, seet ko wala ñu listixaar ko, wax ko nan ak nan la war a def ba ay mbiram dox.
Ñaareel bi ci topp tamit mooy li ñu waxoon, mooy parti bi nga xam ne parti pouvoir bi moom mooy am majorité bi ca assemblée ba, te loolu kenn mënu ci dara, suñu borom xas na ko ba dogal ba pare. Waaw, muy Benno Bokk Yaakaar. Amuñu ak ñoom benn relation nag, amuñu ñoom benn relation, amuñ kenn kuñ ci faral, ànduñu ak Masamba wala Mademba, waaye xëy na loolu la suñu borom dogal, loolu lañ gis, loolu la ñu wax. Ku nekk nag am nga droit li nga gis nga wax ko. Loolu man maa leen ko wax tey, bu leen neexee ngeen noté ko, na de bis bii bu élection yi jàllee ma ñëwaat toogaat fii dëggalaat sama wax. Man maa ko wax te assumé naa ko te luy am la. Président Macky Sall dina am deuxième mandat, loolu la ay yoon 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 yoo xam ne gis nañ ko.
Waaw, wax jooju nag li tax ñu wax ko teg ko fu wér moo tax ñu wax ne Macky Sall day amaat deuxième mandat, day am tamit majorité éclatante ci Assemblée nationale, te noonu la demee. Biñ ko waxee 2017 la woon. Kon kuy prédire ay élection 2 ans avant les élections, bañ koy prédire waxuñu woon sax waxi élection yi dana am ak du am. Dañoo wax directement ne leen Macky Sall day am deuxième mandat te kenn mënu ci dara. Ku Yàlla mën a bind rek, loolu Yàlla dogal na ko ba pare, mënut ci dara. Ñi ci des ñëpp ay jaam lañ, dogal bi kenn moo ko yor, muy Yàlla. Laa ya'lamul ghayba illa laa, Yàlla rek moo xam li ci kanam, waaye Yàlla moom dafa am sañ-sañu jaam ñi ko neex mu leen di jël di leen xamal li ko neex.
Kon Macky Sall bu ñu waxee ne day am deuxième mandat, taxaw devant tout le monde wax ko, wax ko ci télé yi ak rajo yi ba ñëpp dégg ko, ñu def ko ci page Facebook yi, kon am nañ yaqin xam bu wér ne loolu mooy am. Quant à mandat bi nga xam ne am na ko nag ak ya ca war ak yëpp, loolu moom leneen la, loolu leneen la. Waaye waxtu wii may wax ak yéen moom, na ngeen xam ne daal inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniina, Yàlla du jubal pexem workat yi. Gis nañ ñoo xam ne bokk nañ ci élection yi, ay wor moo laloon ci seen mbir, moo tax Yàlla mun leen moo ne may victoire. Ba ñuy wax victoire Macky Sall nag, boobu xamaguñ sax yenn candidat lay àndal. Kii konk ku mu mënti doon Macky Sall, même ku mu mënti doon ci àdduna, boo ñëwoon it Macky Sall da lay gagné. Loolu kenn mënu ci dara. Loolu Yàlla daf ko décréter ca lawhul mahfuz ba pare, kenn mënutu ci dara. Kanta ñi doon def ay yëf ak naan lii la ñuy def ak dinaa fal diw ak nangam, fii Yàlla moo fi mën a fal te Macky Sall la fal. Ñun nag suñ borom moo ñu ko xamal, ñu wax ko, te képp koo xam ne wedd gis bokk ci, gis ngeen vidéo bi ñu koy wax 2017 la. Kon yeneen yi ci des nag ci kanam, lu ñu séq ak ñoom nag ginnaaw loolu lañ ko séq ak ñoom, waaye li jiitu loolu bañ koy wax yëg-yëg lañ ci amoon ci suñu borom xamal ñu ko, moo taxoon ñu wax ko. Wàllu impuissance sexuelle bi nag bëri na ñum sonal ci jamono ji, waaye loolu lu ñuy saafara la ci kem n'importe quelle façon bu mu doon rek dinañ ko saafara, ba mu des ki nga xam ne daf ko judduwaale, kooku moom du ñu ko saafara. Beneen bi ci des nag nga xam ne dalagul, am na ci secret yu ñu ciy liggéey yoo xam dañ koy boole ak ndawal nag togg ko lekk ko, nit ku ko lekk du mës a tëleeti ci kaw suuf, wala yenn xeetu ndomb yoo xam danañ ko jëfandikoo. Maa ngi leen di limal yenn kilifa yoo xam ne dem nañ ba am 100 at di am ay doom. Loolu noonu loo xam ne lu xel nangu la physiquement, loolu lu ko mën a xalaat ci àdduna xam nga ne nit ki cër yi ko Yàlla bindee day sonn. Waaye daal liñ ciy tënk moom mooy li nga xam ne yor nañ ko ci képp kum doon ak koo mënti doon rek, jàngoro ji nu mu mënti mel danañ ko saafara, dañ la jox tamit lu koy deñal ci saasi incha allah. Bu dee ñi nga xam ne wàllu kayit la, ñi ci ëpp ñooy ñi nga xam ne dañoo féete bitim réew, ñoon lañ ciy gën a jàpp, mais du ñooñu kese, bëri na ñu nekk ci réewum Sénégal ñoo xam dinañ soxla ay yenn xeetu papier mu leen di jafe lool. Ñoom ak ña nekk bitim réew ak ñëpp, comme ci mënti doon ak papier bi lu mu mënti mel, lu mu jafe-jafe it, bu fekkee jëflante nañu ak ñun, suñu borom dana ko saafara, ndax mbir yi secret la rek, lépp loo gis ay code la. Sa téléphone bi code bi ci nekk boo ko xamul doo ko mën a déverrouiller, loola rek. Loolu moo tax bu dee wàllu kayit moom dafa am loo xam ne moo koy jàppandal. Loolu nag Yàlla bokk na ci yim ñu baaxee ba képp koo xam ne am nga jafe-jafe yooyu, bu fekkee jëflante nga ak ñun dinañ la jox loo xam ne moo koy saafara, jàppandalal ko ca waxtu wa nga ko bëggee. Mu dugg ci wàllu justice bi nga xam ne léeg-léeg nga gis nit koo xam ne dañ koy tooñ wala mu doon soutien de famille ñu bëgg koo jël denc ko, te xëy na yooyu bu dee wàllu tëj sax lislaam daf ko dëgganal, bëgg ko. Moo tax képp koo xam ne loolu yi dal na la, nga am mbokk mu ñu tëj wala ñu tëj ko wala mu am ay dossier en cours, kooku moom yor nañ ci yoo xam ne nit ku ko jëfandikoo du dugg kaso ba ilaa yawmil abad. Wala nga yor dossier en cours, dinañ def loo xam ne kooka nekk ca kaso ba dana génn. Ni ma leen koy misaalee, néew buñ ko xasee génn ci nekk duñ ko fa dugalaat, li ñuy jëf foofa lañ koy jëfee. Ak yeneen yoon ak ni xeeti ndomba yi nga xam ne dañ koy defal, ñu koy takk ci loxo ndijoor, dañ koy awee bu deru bay bu ñuul, yooyu nit ñu bëree bëri xam nañ ko ci ñun. Loolu képp koo xam ne sa njaboot bëgg nga ñu mucc ci police ak yoon rek, buñ ko takkee duñ danañ mucc ci police. Ndax léeg-léeg da nga gis ñoo xam dañuy jiwaloo ak police, fépp fu police wala ñëw sax yow doo fa teew, da ngay jiwaloo ak moom. Ki ko takk it police du ko jël si këram, du ko jàpp ci mbedd ak koo mënti doon incha allah. Ñu ngi koy misaal ci bëy yi nga xam ne ñu ngi ci mbedd yi di dox rek. Bëy bi am borom kenn du ko jàpp di ko def dara, waaye bëy yi nga xam ne amul borom di dox nag mënees na koo jàpp te dara du xew. Noonu lañ ko misaalee. Waaye nomba googu képp ku ko am moom yoon ak lu mu garaaw garaaw boo ko takkee ak lu mën defit suñ borom dana la ci musal incha allah, muy Sénégal di bitim réew ak fu mu mënti doon. Ba ci ñi nga xam ne dañuy bëgganteeg xeet yooyu, xëy na yooyu daal nit ñi xam nañ ko ci ñun. Bu ñu waxee rek comme que da ngeen ñëw ngir découvrir kan mooy Sëñ Moustapha ak yooyu, danañ leen mën a leeral ci yenn ci yi ñuy jëf rek incha allah. Li ci des nag Yàlla suñu borom def na nit ñi xam nañu fu nekk ci àdduna bi ñu ngi fiy jëflanteeg ñu nekk, waaye nag da ne baax na li ngay yëngu nga di ko leeral jaam ñi di ci gën a jariñu incha allah. Comme que lañ jàng jàng nañ ko, li ci des nag mooy tari ak jëf, te ñu ngi koy def. Di sant Yàlla, di leen gërëm ci ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen ko ci daara ji. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
جاورت